Li mataw bàyyi xel moo di divorce buñ dul prononcé sur le plan mystique, parce que bu dee ci wàllu àdduna, jëkkër bu ànd ak jabar ñu dem ba mënatuñoo ànd, jëkkër bi wax ko ni ko ah, àndi bi mënatul nekk, kon nag ñu rafetoo. Boobu prononcé nañ ko, seetit lan la ci loi wax ñu tëral ko. Mais ruux ak ruux seen ànd, divorce boobu buy am kenn du ko prononcé. Mooy baatu hada firaqum bayni wa baynak, diggante Moussa ak Xadr. Ñi war di ragal yépp sur le plan mystique, ci foofu la ñu war ragale, parce que nitu Yàlla ruuxam dana wax sa ruux hada firaqum bayni wa baynak, te du teree nga des ca kër ga. Du teree lu mu nan def ak yow mu di ko def ak yow, mais dina am côté boo xam ne abadan dootu leen ci jëfante.
Kooku gàcce la. Ah, kon nag li ma ci xam moo di yokk pas-pas, loolu laa ci xam de. Ah, li ma ci xam mooy yokk ñaan. Li ma ci xamit mooy nangoo am kilifa, parce que caaxaan baaxul, parce que li nga mënul ki la ko mënal defal la ko, soo ko jéggee loo dofe defati rek war la. Man maa la ko wax, loo defati rek war la.